Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Man, je ne triche pas. Li feeñ ci bët day feeñ ci xol, li feeñ ci xol day feeñ ci bët. Moom mës naa ko wax, di ngeen ko seetaan. Dëgg la, Aziz sonn na ci Omar trop.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre Kewel Info. Du nuyu kilifa di nekk kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira bu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yoon neen Yàlla génne ci barke yonent bi. Di ñaanalaat ñëpp jàmm. Tey nag ñu fi si Géejawaay ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmbam, fas yéene waxtaan ak moom ay kombaam fu mu toll, parce que dégg nañ ay kombaam taxaw na wala taxawul. Bala ñu koy bàyyi nag mu nuyoo, kon ni ma koy waxee rek, da ngeen di woyle di abonné, di bës cloche de notification bi, xam nga ngeen gën cee jàpp ko ni ma koy waxee rek, te incha Allah duñ leen décevoir. Du nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy fidèle auditeur, kon ni ma ko waxee, auditrices yi nga xamante ne dañoo bëgg gëm ñu. Du nuyu nag équipe bu Kewel Info bi yëpp, kon ni ma koy waxee rek, du nuyu le PDG Fallou Ndiaye, du nuyu équipe bi yëpp, ah Cheikh Sey la Mbappé, Baye Djili Tarkinda, du nuyu Tafa Mbeng, ah Amdi Moustapha, du nuyu équipe bu Ndiaye production bi yëpp, plus particulièrement bu Kewel Info. Du nuyu kon ni ma koy waxee rek Khalil cadreur, di ko ziar bu wér a wér, Khalil reporter. Di nuyu nag ki nga xamante ni moom mooy Habib, di ko souhaité waale soyez la bienvenue. Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fatma, maa fi sama doom ji yu doy waar ji mu ngi nii comme d'habitude rek. Maa ngi nuyu axlu làmb, di nuyu képp kuy bëggee Lac de Guiers numéro 2, di nuyu sama waa koñ cité bi ma dëkk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Nuyoo bi am na solo, mais kon fi may njëkkee ak yow muy Lac de Guiers numéro 2, saison bi tijji na, mais bu ñu ñëwee saison daaw, ban jàngat nga ma ciy defal?
Waaw, alhamdulilah, ah saison daaw moom, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, neex na trop. Nekk na saison boo xamante ne même buñ ci bëriwul tamit gis nañ ci suñu bopp, parce que suñuy morom bëri nañ ci, suñuy grand bëri nañ ci, suñuy rakk yi bëri nañ ci. Saison daaw maag Siteu bëri nañ ci, waaw bëri nañ ci, mais di ci gën a dàqaat nag moom mooy làmb yi ci jot a am ci biir. Waaw, suñu rakk yi tamit bëri nañ ci, mu nekk ay combat yu neex, waaw.
D'accord, kon combat yi daal neex na.
Waaw, neex na trop, neex na trop, yi ma seetaan yëpp neex na, am benn bu ci naqari, waaw.
Ñu gis ni ren am na ñoo xamante ni ba ñu paree ci saison bi, am na ñoo xamante ni dañ leen a tàbb bool leen ci ay meilleurs lutteurs. Alioune Seye 2 ci la bokk, Diop 2 ci la bokk, Doudou Sané ci la bokk, Caatu Yaraax, Caatu Daouda Fall, ah bari na. Ñu gis ne Géejawaay am na ay révélation. Gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ci la bokk. Tey boo yooyu taxaw nga xamante ni ci meilleure révélation bi, Jacob Balde tamit ci la bokk, Pokola, Liss Ndiago. Tey boo yooyu révélation yooyu ak Alioune Seye 2 tamit bokk na ci loolu, nan nga ko gisee?
Waaw, am ci mbégte rek, am ci mbégte bu baax a baax, parce que tamit ñun lii lañ bëggoon, ah révélation yi nga xam ne ñoom ñoo génn, lu ko mel ni comme sama doom day Alioune Seye numéro 2, yaa ngi dégg, ak yeneen boy yi nga xamante ne ñoo ci bokk, mu nekk loo xamante lu may rafetlu la. Waaw, booy yi wane nañ seen bopp, loolu moo tax dañoo wane seen bopp carrément. Waaw, dañuy gis nañ ci am 3 combats 3 victoires, comme Alioune Seye 2 am na ci 3 combats 3 victoires, ah
Deux wala deux?
3 moo daan ta Quench
Trois. One two Quench, deux combats.
2 combats, ah waaw, loolu tamit rafet na ba léegi, loolu rafet na. Yaa ngi dégg ay ñoom Jacques Thiat Daouda Fall, yaa ngi dégg ñoom ñëpp, booy yëpp, en tout cas sortie ñu def daal sortie yi rafet la. Waaw, man moom dama ciy kontaan bu baax a baax.
Ba ci Modou Lo gis nañ tamit tabb nañ ko tamit ci meilleur lutteur, mais loolu mën nga ko gisee le fait que ñaari combat yu mu bëre?
Waaw, loolu tamit lu rafet la, parce que tamit boo xoolee ci même année bi nga bëre ci ñaari combat, combat de choc la, te combat bu nekk mënoon na durer 6 mois wala 7 mois, moom mu ñëw abrégé ko ci 2 ou 3 mois, xaw ma un mois, mu abrégé ko ci ñaari yooyu noonu. Kooku tamit bon, mën nañu wax ne meilleur lutteur nga tamit. Waaw, mën nañu wax meilleur lutteur parce que li nga abrégé ci benn weer, combat bu nekk waroon durer 6 mois, da ngay xool moom mu entraîné ko ci benn weer, kooku moom sincèrement parler, rien à dire, waaw, rien à dire waaye macha Allah.
D'accord. Amaat na benn combat boo xamante ni bari woon na coow, dina daan wala du daan, ci combat Tapha Tine Balla Gaye numéro 2, combat boo xamante ni bari woon na polémique ndax fi mu fekkoon Balla Gaye, Balla Gaye réussir ci ba jël ci couronne empereur ci saison daaw bi, fin saison la woon. Coow li bari woon na ci que mënul woon daan Tapha Tine ak fi mu toll, mais loolu tamit combat boobu bokk na ci meilleur combat yi boobu.
Waaw, boobu tamit neex na, ah, combat bu neex la, parce que tey combat boo xamante ne Tapha Tine mu ngi woon ci benn dynamique boo xamante ne toog na xaw ma ñaata daanuwul, xam nga la Balla ñëw jël ko, ñu ne ko tey mu rey ko. Kon donc loolu bu ci Balla amee ndam rek, dañoo war a féliciter Balla, parce que tamit liñ ko jox, trophée bi ñu ko jox, mbër bu nekk rek bëgg nga am trophée bi mel noonu. Boo nekkul roi des arènes, war nga mën a nekk ampleur. Yaa ngi dégg, mu ñëw bëri ci fulla ak fayda, Yàlla may ko ci ndam. Ñu ngi ko ciy féliciter bu baax, ndam bi rek Yàlla na ko jik. Waaw, parce que ndam bu nekk rek da nga ciy ñaan Yàlla, Yàlla na ma jik. Yaa ngi dégg, mu nekk loo xamante ne daf ca wane boppam carrément, sincèrement par rien à dire moom, parce que koo xamante dafa nekkoon ci dynamique boo xamante ne dañ ne tey bu la jàppee moom day fay par force, nga ñëw jàpp ko, fekk ko ci mëninam, yaa ngi dégg, jàpp ko ci bëre ak moom, xeex ak moom, daan ko ci. Loolu moom félicitation rek lañ la war a wax, waruñu la wax leneen loolu lool.
Beneen bi tamit fi muy ba tey ci làmb la loo xam te ni muy Sa Thiès moo waroon a wane boppam ci saison bii passé, mu am ci combat boo xam te ni moo ko Eumeu Sène, ñëpp doon ko xaar. Ñu gis ne ni mu perte combat bi, muy combat am ak Eumeu Sène, ñu ne waroon naa gagné combat bi pour mën a duggaat cour des grands. Tey Sa Thiès nan nga làmbam, ëllëgu làmbam noo ko gisee ak combat bi nga xam te ne perte na ko, ñu ne war ko woon perte ci carrière?
Non, ba pour mën a gars yi bu ñu critiquer Sa Thiès, parce que dëgg la, nit moom buy bëri rek tant que juumoo doo daanu. Yaa ngi dañ ko encouragé, c'est notre petit frère, ñun ñëpp ci géej waay, képp koo xamante ne mag nga Sa Thiès jàpp na sa rakk la, buñ ko critiquer ci dara, parce que lamb moo tëddee noonu, da ngay dem ba benn moment boo xamante ne buñ la taxawul dëgg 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 ba matul da ngay wane ginnaaw. Mu nekk nit koo xamante ne xale bu fas jom, xale bu bëgg li muy def. Kon donc dañ koy ñaanal rek defetam yem fii, bu amaatee yeneen combat Yàlla may ko ci ndam. Kenn yéenewu ko ko, man sama rakk la, sama xarit la, te loolu duma tàyyi di ko wax, sama waay la. Yaa ngi dégg, ba mu ci amee defet nag dañuy sant Yàlla baax a baax, xam ne daan noonu bëri di daan. Kon donc bu ko ëmma daan te ëmma moo ko mag foofu, yaa ngi dégg, jiitu ko ci làmb nag, mën ko wax fi muy toogee. Kon donc bu ci jëlee defet, kon donc lii bu mu ko métti na continuer ay entraînement am, concentré wu ci boppam, xam ne tôt tard rek or bi dina ñëw.
Beneen tamit guy gi saison bi moom ak Jackson foofu laay tëjee tamit, gis nañ tamit seen tëj-tëju saison li gars yi naan c'est décevant. Jackson la de Guiers moo ko doon entraîné, combat am ak Lac Rose su ma juumul yéen a ko jëlandoo après ay ndog-ndog fekk si Lac de Guiers 2, mais ñu gis combat boobu noonu Jackson ba tey dafa mel ni combat boobu daal moom xaw a yàq bala ñoo ñëw ci guy gi. Pour yow combat am ak Lac Rose lan moo tax mu perte ko?
Combat boobu ak Lac Rose, xam nga combat boobu man fekk ma fi, waaw, c'est bon, mu ma fekkoon 100 mètres, mu nekkoon loo xamante ne bu ma la waxee métti ma nag damay fen, parce que koo xamante ne nga doon xale, nga nekk ci sa yoon, am bëgg-bëgg bi, am gëm-gëm bi. Kon donc bu la lii dalee ci sa yoon rek, ki la daan du cuune, ki ko daan du cuune, te ndaanaan la de. Lac Rose en plus moo jiitu ci Jackson lu bari ci làmb. Kon bu ko daanee rek bu mu ci découragé, mooy li daal Sa Thiès rek, bu ñu mës a découragé, nañ ñëwaat entraîné waat, teguwaat ci ligne bi. Li war seen diggante ak entraînement ñu def ko, li war ci digganteem moom Jackson xam na ko, dootul xale, magum jëmm la, mu def ko, mu concentré wu nag, mu concentré wu baax ci avenir am, parce que tamit doon xale teew da doon mag.
Am esprit mag, mu gën a góorgóorlu, mu xam ne kat làmb bii nii bu ci gënee góorgóorlu tuuti lekkaat. Waaw, xaw ma nag bu ko bëggul, parce que nit moom da ngay xas ma am benn defet rek, nga dégg yenn wax yi rek sa moral damm. Déedéet, bul déglu benn wax, concentré lu focusé wul sa bopp, nga xam ne tôt ou tard ça va venir. Waaw, wax gi dina bari trop, lu nekk da nga koy dégg, mais da ngay tànqam lu nga muñ, nga gën a góorgóorlu.
Guy gi.
Waaw.
Guy gi.
Kan guy gi? Guy gi moom combat am comme Ada Fass. Waaw, moom Ada Fass combat bu neex la woon de, mais guy gi suñu frère la, mais dafa am yoo xam ne bu la dalee rek bul wane ne yow njàmbaar nga. Yaa ngi dégg, taxawal nga ne carrément, parce que li la dal ba mënoo bëre, taxawal carrément nga ne mënuma bëre, parce que gàcce dafa doy waar. Gàcce dafa doy waar. Boo ko xasee ba am rek, maanaam tâche la boo xamante ne dalay topp jusqu'à ta mort, ba ngay dee dalay topp. Yooyu nag bu la dalatee rek. Mais am na ñu muy dal ñoo xamante dañuy taxaw carrément dama feebar wala dama li ñaaj seen combat, nga dem faju ba wér, nga ñëw taxaw bëre. Sama waay la, sama xarit la, mais tamit bon, yu mel ni bu amatee rek, yaa ngi dégg, géej waay waruñoo toll, waruñoo nekk ci benn crise bi. Man samay rab lu mu gën a bañ moom mooy ñu ne géej waay dafa nekk ci crise. Man bëgguma loolu. Waaw, moo tax su may ñëw damay mel ni beneen nit laay doon, parce que du ma bëgg tout le temps rek ñu ne géej waay dafa nekk ci crise. Kon donc loolu noonu bu ko dalatee rek na ko teggi, na fexe xool nu muy utee visite médicale, dem déposer ko, faju ba wér, parce que am na ñoo xamante ne waruñoo yeb suñu géejawaay gi. Fi ay champion rek a fi nekk, waaye champion yi gëm seen bopp. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm bu mu nekkaat ci entraînement yi, te bu amaatee beneen combat mu fexe ba fay ñu suñu bor. Waaw, moom sama waay la, sama gain la, amel nga ñu bor nag, amel nga ñu bor, lu leer laa la wax.
Loolu parenthèse la parce que mënul ñàkk, saison boobu tëj na te gis nañu booy yi nag wane nañ seen bopp kon niñ ko waxee rek ci Alioune Seye 2, mais Thiat Daouda Fall noo gisee instant bi?
Macha allah, yàlla bu ko cat dugg. Waaw, sama rakk la te sama rakk bu ma respecté la. Waaw, mu nekk nit ku baax tamit, nit ku am cër ci magam. Thiat Daouda Fall buy wax ak ma da ngay xam ne kii def maa rus sax, mais mu nekk rakk joo xamante ne rakk bu respecté magam. Waxuma ne man kese la respecté, géej waaye ku ko gis li nga xam ne kii dafa respecté ay magam, du dugg ci lu ko yoonam nekkul. En plus xam na ay magam, lu mu war a def da koy def. Maa ngi koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla continuer carrière am, mu am benn faqastalu, yàlla na ko yàlla taxaw ci lépp. Thiat Daouda Fall sama rakk la, sama xarit la, nit ku baax la, ndax depuis ñun ak magam la woon muy les deux. Les deux sama digg, est-ce que xam nga les deux maa ngi moom pour ñu taxaw du wax ni yenn wax yi sax problème la, wallahi les deux.
Les kay xanaa ñu ko
Waaw, wallahi moom nit ku baax a ngi noonu. Barki yonent yàlla Muhammad, nit ku Moom ak suñu grand bi kii mooy magu lees bi rek, grand Aliou Fall, maa ngi koy nuyu.
mën a tooñ.
Yaa ngi dégg famille boobu daal ni ñu timité, loolu yàlla moom moo ko def ci ñoom, mais yàlla na yàlla defal jàmm ñoom ñëpp ba li ñuy séentu ci Thiat Daouda Fall yàlla defal ñu indi leen ko ci barki Seydina Mohamed. Thiat Daouda Fall moom ci li mu jëm daal moom moo ko xam ak ni mu ko bëggee rek, yàlla na ko yàlla defalee noonu.
D'accord, parenthèse la mënul ñàkk parce que mënoo dëkk Géejawaay ñu gis si booy am révélation ak saison bi passé aw ñëwoon opportunité pour waxtaan si, mais tey bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, instant bi fu mu toll coow li bari na, Ada Fass ak Lac de Guiers combat boobu taxaw na, ñu gis ni.
Sama rakk ji ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw, waaw, borom Maroc.
Tam borom Maroc. Waaw, góorgóorlu bu baax na nga xam ne maa ngi lay bàyyi xel nag. Waaw, même bu ñu déggantewul sax jàppal ne maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax, ndax dañoo am yaakaar ci yow bu baax, ñaa bu ndaw. Waaw, yal na la yàlla defal jàmm fa nga nekk, lépp li nga fay séentu yàlla na ko yàlla defal, nga am ci kàttan nga ñëw bëre daan, nga bégal waa Géejawaay, bégal waa Ikri Waalo.
Mathia Pereira.
Waaw, Mathia Pereira sama waa ji ndeysaan, moom tam daa am combat.
Am na combat moom ak Jokkel.
Waaw, moo ko Jokkel. Waaw, Mathia moom bu jëlee lépp bañ ko def caaxaan, moom bu ci boolewul caaxaan. Waa génne ji koy gaynde gi dëgg. Ah, dina ci góorgóor, waaye nag bu ma ci gisul lu ma xam moom, Da ngay xam ne Mathieu mii moom ay yat moom dina ko sàpp. Bii moom bu yeboo mu xam ne bu ko daanoo moom waa Géejawaay duñ ko baal.
Ah, yaa ngi yóbbaale arène ba.
Surtout waa Gunaas. Non, duñ ko ci baal. En tout cas ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barki Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla taxaw ko ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Lac de Guiers ci lu mu nekk coow li bari na sa combat ak Ada Fass moom combat bi dafa mel ni combat boobu la gars yi médiatiser. Lac de Guiers Tapha Tine médiatiser wuñ ko ñu ko doon médiatiser. Wax ñu Lac de Guiers combat royal, mais Lac de Guiers Ada Fass combat boobu dañ cee waxtaan, promoteur yi dañ la cee laaj Makan da koo proposé Lac de Guiers ba Ada Fass xam ne Lac de Guiers lay bëre ndax Ada Fass nee na ponkal ni mu gën a ponkal gën a baax dañ la proposé Ada Fass.
Man gars yi moom xam nga sama manager la ñuy ëpp la ñuy waxal. Waaw, proposé nañ ñu ko, wax nañ ñu, ma ne lañ wax ak sama manager. Waaw, mais ñun nekkul ñu fi kenn kese de, ñëpp lañ fi nekkal.
D'accord. Kàddu boobu ñëw waaw.
Waaw, nekkul ñu fi kenn kese, ñëpp lañ fi nekkal. Ku bëgg suñu combat bu ñu waxee rek dañ koy jël. Waaw.
Est-ce que nekkul tamit Lac de Guiers dafa taxaw di xaar adversaire yi peut-être ñi ngi ñëw ndax gis nañ sa combat ak Franc, combat bi taxawoon na ba pare après Franc jël Ama Baldé xam nga combat yi noonu Lac de Guiers position dafa positionné ci Gaston Production kese wala Lac de Guiers promoteur Albourakh xam nga ñeneen ak ñeneen képp ku bëgg combat Lac de Guiers bi contacté ak manager am mën nañu waxtaan.
Waaw, sama biir wax la naa la léegi-léeg, nee naa la man nekk ma fi benn promoteur kese, nekkal ma fi kenn kese. Képp ku mënti ñëw ku bëgg sama combat bu waxee damay bëre ak yow, buñ jubee ñu bëre.
D'accord.
Waaw, mais nekkal ma fi Gaston Production, nekkuma fi Alburax, nekkuma fi Jàmbaar kese, ñëpp laa fi nekkal. Waaw, dama nekk sama ruq, nekk samay entraînement, focus ci man, concentré wu ci man, parce que sama avenir laa nekk di concentré wu nii. Xam la ku ma Yàlla booleel nag ma bëreel la. Waaw, ku ma Yàlla booleel rek ma bëreel la, mais nekkalu ma fi benn mbër kese, nekkalu ma fi tam benn promoteur kese.
D'accord. Mais Ada Fass bi le fait que ñu koy médiatiser dégg nañ coow li barki dem sax am na ko naan Lac de Guiers ak Ada Fass taxaw na dangaa jël avance su Ada Fass.
Non, jëlaguma avance Ada Fass nag de, sincèrement parler.
D'accord, mais déggoo
Man dégg naa rumeur bi, gars yi ñu ngi wax, mais nag bu demee ba taxaw moom di ngeen gis ne combat bi taxaw na.
waaw. D'accord.
Waaw, mais nii combat bi moom taxawagul, taxawagul sama côté man.
Mais Lac de Guiers bëgg na Ada Fass. Mais Lac de Guiers bëgg na Ada Fass.
Waaw, Ada Fass man fii Guédiawaye boo fi duggee, boo fi amee loo fi def rek jàppal ne am nga bor am waa ak waa Guédiawaye.
D'accord, mais comme ak Ada Fass bañ ko médiatiser am nañu d'accord ñi ci ëpp d'accord nañ c'est normal parce que làmb tollatul foofu mais après coow li ci laxasuwaat que ni Lac de Guiers bis bu bëreek Ada Fass mooy dernière chance am loolu da nga koy dëgg.
Mooy sama dernier sens comme nan ak li ma fi def yëpp.
Comme le fait que
Non, man aw ma dernier sens, déedéet, aw ma dernier sens. Man bokkuma ak mbër bi nga xamante ne da ngay tegale ay défaite. Ñi nga xam ne ñoom lañ may dernier sens woyal nañ leen ko,
may dernière chance mais est-ce que tamit jàppuñ ni que ni Ada Fass ah
dañ leen ko woyal. Loolu déggoo ma, dama ne ñi ñu may dernier sens dem nañ ba sa gox woyal la ko, bu la ko sa gox woyalee nag ah
mais ñoom ñi ngi amaat combat
waaw, mais qu'importe loolu.
mais est-ce que adversaire yi bari benn la.
Non, kaay ma wax la benn affaire. Man su ma demee ba jël avance, dama ci def fulla ak fayda. Du ma ne rek damay jël avance après du ma xalaat ñu sama ginnaaw wala du ma xalaat ñiy sonn ci man. Déedéet, loolu du àdduna.
D'accord.
Boo demee ba jël avance, da ngay déglu baax nag. Boo demee ba jël avance, na nga bàyyi xel ñi nga xamante ñoom ñoo lay topp, na nga bàyyi xel ñiy werante ay 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois, femme membre de famille bi ñii di xuloo ndax yow. Bul ne rek xaalis bi neex na, d'accord, xaalis bi c'est bien beau, mais fàttalikul ñiy jël seen xaalis di jënd billet, te billet yooyu ñuy jënd xaalis boobu si la ñuy retourner ñëw fay la yow.
D'accord.
Billet yooyu ñuy jënd noonu ñi ñëw di la supporter, kon donc da nga war a fas jom, fas jom, yaa ngi dégg, bañ a décevoir ñooñu.
D'accord.
Ay waaw, su ma damay bëree après ma ñëw am combat, mais défaite yi ngay tegale yooyu yëpp, man su ma amee défaite yooyu ma bàyyi bëre.
Damay bëre.
Barki sëñ Babacar Sy, am na yenn défaite yoo xam ne su ma ko tegalee, billaay wallaay ma bàyyi bëre.
Mais est-ce que tamit gars yi jàpp lañu nga bëre am défaite moom moo gën que Lac de Guiers boo xam te ni day bëre kon ni ko gars yi di la ko waxee naan ay du daan wël bi gang day match nul day match nul.
Ñaata làmb laa fi bëre? Su ma bëreewul kee bëre. Man damay bëre, def li ma mën, bëre daan. Yaa ngi dégg, yaa ngi naan match nul, match nul, match nul. Ñaata match nul laa fi def?
Bu dee yàgg nga ci làmb, ñaata match nul laa fi def?
Nekk combat yi nga joxe yëpp dañ laa jox par victoire.
Mais loolu am na ñu ko fi am. Man mii di wax ak yow, pourtant bëri naa ak Modou Lo, Modou Lo gagné ma par point.
Mais yow yaa ci ëpp critique.
Waaw, mais loolu ñoom la rek, parce que dañu xam nga mbër bi nga xamante ne pour ñu daan ko c'est tout un problème. Yaa ngi dégg, par force da ngay bëri critique, parce que xam nga lan moo tax la ñu namm la ñu gisul ci yow.
Muy defet.
Waaw, bés bu ñu ko gisee ci yow di nga dégg ah ndeysaan yërëm naa ko, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon maanaam détail yi tey ñi contre Lac de Guiers yëpp tey bu bis Lac de Guiers amoon defet ñoom.
Parce que xam fu ma jaar ak seen mbër mu metti trop. Waaw, mais am na yenn défaite yoo xamante moom su ma ko amee moom, wallaay ma ne waa Géejawaay nañ ma jéggal, bàyyi naa làmb.
Est-ce que kon jàpp ni loo tax ñu ne la sa combat ak Ada Fass rëpp sax may ñu la ko?
Déggoo lu ma la wax, am na ñoo xamante ne bu ñu amee rëpp, ah bu subaa ñu amaat combat, ñooñ dañoo mérité loolu, man mérité wu ma ko.
Est-ce que jàpp ñu ne comme yàgg Ada yow fi nga jaar ak ñi nga bëreel Ada bëriwut ak ñoom ñu ne Lac de Guiers bu fekkee sax supposons par exemple.
Waa léegi ma jox la benn exemple. Combat Gris Bordeaux Ama Baldé nu mu demee?
Gris daa am blessure ñu jox
Waaw, rëpp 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 amu fa de. Arrête na gars yi bàyyi coqataan seen xel yi waaye.
Est-ce que nekkul ni comme Ada Fass fi mu toll ak yow ni nga ko ëppee macha allah moo tax ñu naan Lac de Guiers su ko dàqewul sax bu ko jàppul bis bu daanul Ada Fass moom na bàyyi.
Sama combat ak Siteu nu mu demee? Pourtant Ada Fass moo ëpp Siteu.
Ada Fass moo ëpp Siteu.
Ah xoolal rek ñoom ñaar. Gars yi nañ bàyyi loolu, ay détails la. Xam nga la mooy coow li fu mu ne nii? Nañu fukki suñ carrière, li ci war ñu ngi koy def, ñu ngi entraîné, ñu ngi xaar adversaire ñëw, te bu adversaire ñëwee ci kàttanu Yàlla daan rek incha allah.
Mais yaa Tapha Tine ñi ngi maa ngi doon dégg revanche boobu noonu.
Maag Tapha Tine, waaw.
Déggoon naa combat boobu, amoon naa écho boobu.
Waaw, bu ko ah pour ñu bëre maag moom, waaw, ci ñoom lay dépendre rek pour may leen sens ni. Ah léegi may sens dafa toll, daf ca toll léegi.
Mais jàpp ne soo bëree Tapha Tine yaa ko amee chance.
Ah dafay jël si revanche.
Waaw, yaa ko daanoon.
Waaw, noonu la, comme nu mu ko jëlee ci Balla rek.
Jàpp nga tamit bu jëlaatee revanche tamit même chose.
Ci kàttanu Yàlla incha allah noonu lay demaatee rek.
Ban Lac de Guiers lañ mën a xaar?
Man Lac de Guiers xaar, man Lac de Guiers lañ mën a xaar. Lac de Guiers buy yàq rek, buy dajj rek ah.
Est-ce que tamit ñu xaar Lac de Guiers boo xam te ni bu jël ay décision boo xam te ni tey su amee combat ak lu mënta xew wëddul gan Lac de Guiers day daan ba toog ci kaw?
Waa léegi ma laaj la benn affaire maa fii, lan moo tax 1 2 3 ñu ne Lac de Guiers moom moo war a def lépp? Samay morom lan la mooy seen problème ñoom, wala ñu amul xam-xam buñ ma mën a daane?
Nga ni?
Ma ne lan moo tax lu ñu wax rek ñu ne Lac de Guiers moo war a def lépp, moo war a bëree, moo war a song, moo war a def lépp, maa war a dóor, maa war a daan, lan moo tax loolu?
Waaw, moo war a bëre, moo war a song, moo war a dóor, moo war a daan. Est-ce que namuñu sa Lac de Guiers bu daan?
Déedéet, gars yi bu ñu basé wu ci loolu, dama ne lan moo tax lépp man maa ko war a def, kee warul def dara, dafa war a taxaw rek di ma xool.
Ok.
Léegi kee lan mooy rôle am, sama adversaire? Bu fekkee maa war a def lépp, léegi sama adversaire lan mooy rôle am? Posé naa la question boobu.
Léegi posé ko ñi nga xam te ne ñoo ñi koy laajte.
Déedéet, yow laa koy posé. Waa ñi koy ñiy laajte loolu, ñi naan man maa war a song, maa war a bëre, maa war a dóor, maa war a daan, léegi sama adversaire lan mooy rôle am?
Waaw, parfois la moo taxoon ñu naan da nga défensif, Lac de Guiers du taxaw, dafa défensif, mais loolu nan nga koy dund?
Waaw, mais làmb football sax am na défendre. Boo gisul bunt, boo gisul bunt tak da ngay taxaw ba gis bunt.
Mais est-ce que défensif?
Ma yow kii Fatma, man mënuma concevoir que gisoo bunt ngay dem. Demal nga laaj ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ ci làmb ji, ñoom dinañ la wax làmb gis bunt la, boo gisee bunt da ngay daan par force, boo gisul bunt doo daan. Waaw, man am na loo xamante ne man jomb naa ko di ko def sama àdduna. Man lépp lu may def day leer, man samay xeex sax day leer, samay bëre day leer.
Mais combat yi nga jox favori yëpp, sa combat ak Eumeu Sène bee passé, gis nañ ni ñun Lac de Guiers moo jekku, ndax waaw moo jekku woon Eumeu Sène.
Nu mu demee?
Après ah yow la jox victoire.
Déedéet, wax ma loolu de.
Waaw,
Da nga ne combat ba maa ko jekku, maa def lépp, di loolu nga wax, nit ñi loolu la ñu wax, mais ñaar ñooy bëre.
parfois dañu naan Lac de Guiers dafa am problème mu daan.
Déedéet, bu nit tëjee bunt bi doo gis pour daan, bu tëjee bunt bi doo mën a daan.
Bu tëjee yow nga tëj.
Non, man tëjuma. Sama combat ak Eumeu Sène, boo xoolee ñëw naa ba ci biir géew gi ne ko kaay, mu taxaw ci wutu saako yi, Xam nga man lépp lu may wax am ci internet.
D'accord.
Ma ne ko kaay ci biir géej gi, mun a ñëwul, mu taxaw ci saako yi. Ma mujjee obligé di xeex ak moom ci wetu saako yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Lépp man maa koy topp ci wetu saako yi. Léegi bu fekkoon man maa doon daw ba ci wetu saako yi, kon tey ma dee dootuñ dégg.
Ok, sa combat ak Siteu.
Sama combat Siteu, kan moo topp nit ki ba ci saako yi? Waaw, au moins sax Siteu sax def na li tax sax ñuy wax ne kii am na lu mu def, ndax xeex na ak man. Waaw, du rëy ku kooku dañ ko koy nangul, mu doon jàmbaar dëgg nag. Waaw, ku jàkkaarloo la dëggee di xeex ak moom, kooku moom dañ la koy nangul, dañ lay wane yow jàmbaar dëgg nga. Waaw, moo tax combat bi bu ko kenn xeebal.
Bu ko kenn xeeb.
Bu ko kenn xeebal,
Ndax
ndax jàmbaar la.
Siteu.
Waaw, jàmbaar la de. Ki taxaw jàkkaarloo la dëggee di xeex ak moom, non, jàmbaar dëgg nga. Ak lu ñu la mënti gaañ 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 gaañ, assumé nga def nga sa devoir. Moom mooy lan? Mooy xeex nga ki nga xamante ne mooy ndeyu mbili gi.
Démb Balla Gaye doon tudd, mu jël doom ji tuddee ko Aziz Ndiaye, mais loolu nan nga koy gis nañ ni gaa yëpp rafetlu ko, mais tey ba nga déggee turandoo boobu noonu, nan nga ko nan la?
Omar bu ko tuddee wuloon Aziz Ndiaye, ay yedd ko fay fekk sax.
Ngeen si ko tuddee la.
Moom yabuñu sax.
Ah, macha allah.
Sañ na ko bañ a tuddee Aziz. Waaye tonton Aziz rek.
Al amin.
Alamin, waaw.
Macha allah.
Mais vraiment dañuy rafetlu affaire bi, ah, parce que nii la ay nit bu ñuy ànd moom, bu kenn ki mënalee moromam dara, keneen ki foog mënal moromam dara. Yaa ngi dégg, dëgg la, Aziz sonn na ci Omar trop ci carrière am, surtout carrière am. Kon donc Omar amul lu mu koy fayee lu dul lii, parce que lii moom bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, bu doon man la tamit noonu laa koy doxalee, ah, pour te dire la vérité. Mais dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla turandoo bi Yàlla na doon turandooram ci turandoo bu tegu ci diine l'islam nag, bu mën a dimbali doomu aadama yi ci barke Seydina Mohamed. Di rafetlu li bu baax a baax a baax. Omar defal na ko Aziz, mais defal na ko axlu làmb tamit. Waaw, première mbër bu njëkk a tuddee Aziz doom, xamala loolu moom gaynde ku la waxul rafet na, rafet na.
Ndeysaan, macha allah.
Sincèrement parler, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, xale bi Yàlla na ko Yàlla màggal ci jàmm, ak képp koo xamante ne sa njaboot la bokk ci yow, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed.
Ndax ndeysaan démb dégg nañ ko mu ne ay doomam ñoom ñëpp, sëñ Saaliwu, princesse, ñëpp dañ na ko papa, xanaa doom ji Aziz nga koy tuddee. Nee na ay doomam sax ñoo ko njëkk a wax ba buri amee doom. Loolu noonu ça veut dire que ni sincérité bu am ci entre moom ak Aziz, ay doomam sax dañoo xam loolu. Mu koy expliquer ne ay doomam sax ñoo ko wax tuddee ko Aziz.
Saa daa jonge ne da nga mu ne sama princesse, maa ngi koy dem ne xool ko kii Omar daa jonge de, nee na sama princesse.
Ngeen kanoo jóge
Mais Mouhamed, man Mouhamed mooy sama waay, ah.
yow xam mooy sa xarit, mooy taaw taaw.
Waaw, Mouhamed, waaw, mooy taawoo taaw, xam nga.
Ah, mais tamit princesse tamit mooy sa doom bu jigéen.
Waaw, princesse, waaw, princesse, mais princesse, mais
Te jigéen xaritu papam lay nekk de, dama lay jaxase princesse de.
non, princesse, macha allah, princesse, waaw, yow moom macha allah, ba man doo ma jaxase kenn.
Kon Mohamed nag,
Moom Mouhamed ak Sëñ Saaliw.
ah yow kon ñoom ñëpp say xarit la.
Waaw, mais man Mouhamed laa gën a kii daal.
Ah ndeysaan, moo
Moom daal ndeysaan.
cofeel.
Yaa waaw, Mouhamed moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah.
Macha allah.
Buri mention spéciale sama chéri koko boobu noonu, ah, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, ah, ak suñu xarit, suñu jigéen chéri Sombolo, suñu chéri koko bi ndeysaan, chéri grand Ablaye Diop Xaas, suñu papa ju baax jooju noonu, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Ah sa si mais Omar démb noo gisee sañse gaynde bi daa mel ne war naa jox bula bi de.
Saa waay daa gàtte fa. Non, saa waay daa gàtte yoon bi day kii saa waay.
Sañse na de.
Non, saa waay yaa ngi ah.
Non, diw moom dafa sañse, Démb dafa sañse.
Non, est-ce que kooku moom la sax?
Non, moom ci sañse la dëkk nag, sama papa jooju ci sañse la dëkk.
Est-ce que kooku moom la?
Omar sañse bula bi mujjee kii nag, bu la neexee mën naa dem mu jox la bula bi.
Ah non, saa waay yow da ngay font rek. Non, saa waay da ngay font, yaa ngi daaneel gaa yi fa nekk, yaa ngi fay toj.
Bula bi démb moom sañse, macha allah,
Non, vraiment, sincèrement parler, toj na fa moom, ah, toj na fa.
macha allah.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ.
Allahumma amiin. Si
Waaw, xolub muñ Yàlla na ko am, parce que àdduna boo fi nekkee lu nekk da nga koy dégg.
dëgg dëgg,
Da ngay def ni Papis rek, Lac de Guiers 2, da ngay toog sa ruq, bool loo neex ak loo naqari nga muñ.
macha allah,
Loolu mooy àdduna, parce que fii boo amee benn tur bi lu nekk da nga koy dégg.
dëgg la.
Am na ñu ñëpp daraja fuuf. Ma jël exemple ci suñ papa Youssou Ndour.
Yal na Yàlla guddal fanam. Lu nekk da nga koy dégg ñu koy waxal, mais dafa boole patt ak organisé. Kon donc on na jënd patt kilo. Loolu mooy àdduna. Nga xam ne ñiñ fi nekkal fii Géejawaay ñëpp suñuy rakk lañ, suñuy rakk lañ, te suñuy rakk la ñuy mës a doon. Ñun bañ ci tollu dañoo taxaw dooleel ñu ba tey ñu yegg fi ñu yegg. Kon ñun tam dañuy gëstu suñuy rakk, dooleel leen te tagal leen.
Gis nañ ko mu ànd ak ay rakkam di entraînement ñoom, yóbbu leen junior, franchement.
Waaw, fàttali dafa baax ci doomu aadama, parce que am na ñoo xam ne fëq daf leen di gaaw a yóbbu. Suñu rakk nañ leen di gëstuwaat bu baax a baax a baax, ndaxte ñun dañuy ñëw pousse, ah, mënuñu fee nekk tout ce temps. Bés dina ñëw ni suñuy mag poussé, ñun noonu la ñuy poussé. Kon donc nañu gëstuwaat suñuy rakk, ndax ñoom am nañu yaakaar ci ñun, te lépp lu ñuy def na doon lu dëggu ci ñun. Lépp lu ñuy def, Omar, lépp lu ñuy def na doon lu dëggu ci ñun, bu ñu mës a tricher ci àdduna, parce que suñu rakk yooyu ñoom tamit dañoo am famille, dañoo yaakaar ci ñun ñu leen di teg loxo. Teg loxo du question xaalis kese, teg loxo lépp la. Ku téléphone teg loxo la, woo Samara wala ila ñu ne déetawaay, nga woo ki nga xamante ne say nit leen, ngeen ànd ak ñoom yóbbu leen entraînement.
Gis nañu ndeysaan mi ngi koy.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy rafetlu, mais yàlla na Yàlla def jàmm, xol yi yàlla nañu ko Yàlla boole leen téye sàmm ko nag. Waaw, di lay wax ne.
Cofeel bi mu am ci ndax dañoo gis ni sa wax si Balla Gaye 2, sa bët yi day mel ni li ngay wax ci xol bi la nekk. Balla Gaye 2, Lac de Guiers dafa am ci cofeel bu am bu yar si moom, day mel ni un frère qui parle.
Waaw, gis nga Fatma, man je ne triche pas. Li feeñ ci bët day feeñ ci xol, li feeñ ci xol day feeñ ci bët. Moom mës naa ko wax, di ngeen ko seetaan. Moom mës na toog, ma toog, yaayam toog, ma ne yaayam: "Sa doom ji yaa ko jur, waaye gën a ma ko bëgg." Waaye ma bon, xam nga am na loo xamante ne boo koy wax, am na ñoo xam mën nañu ko jàppee ay waxu kese. Man duma genre boobu, man nekk sama xol rek laay wax. Mais su ma demee, su ma gisul li nga xamante ne maanaam fee kiiwatul sama bët, feesutul sama bët, damay toog. Mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii day jeex, day jeex, na xol yi doon benn rek. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wetu mbër yi, bu ñuy sol wax ci wam nopp mbër yi, ndax ku indi fii tey, jàppal na bés mu ngi tibb ci yow di ko yóbbu fee. Te nañ moytu genre nit yi mel noonu. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nañu yéene suñuy rakk, suñuy rakk tam jox ñu cër, yéene ñu. Ndaxte bu ma gisee jàmbaar écurie Modou Lo, gars yi ni ñu boolooyee doon benn, même bu wax amee doo génn, doo gis ku génn wax. Pourquoi pas Guédiawaye mënul mel noonu? Kon donc nañ leen bokk ndey, bokk baay. Njëkkee woon nañ ko mu rafet, nañ ko continuer noonu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun ñi nga xam seeni mag lañ, muy man di Balla Gaye, yaa ngi dégg, di Guy gi, Aline Seye 2, non Ali, non pas Mama Fall, coach pas Mama Fall, pas Mama Fall. Xam nga ka laa ngay xoolee suñu président, même copie collé suñu président. Maa ngi koy nuyu en passage, muy président grand pape, maa ngi koy nuyu baax a baax. Moom tamit yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Père Ali tam yàlla na Yàlla guddal fanam. Grand Rone, yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed. Mu nekk coach boo xamante ne coach bu nangoo sonn ci njabootam, bu nangoo sont écrit waalo. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Kon mën nañoo xaar Géejawaay bi ñu daan gis tey mu nekkaat Lac de Guiers, Balla Gaye, Gouye Gui, Alioune Seye 2, ku nañ ko fekk gisee woon, yéen ñëpp ngeen ànd nekk benn. Est-ce que loolu mën nañ koo xaar ci Lac de Guiers?
Mais maa fi Guédiawaye amul problème. Xam nga la mooy problème bi? Guédiawaye musul am problème. Débat bu baree, wax bu baree, ñi nga xam Yàlla leen may mental bu baax dañuy toog seen ruq, parce que du ñu bëgg wax. Bu ñu waxee rek maanaam détail mën na ñëw, te détail baaxul.
Man dama taxoon di wax ne man àdduna du neex ba ma mayeti nit duggati sama diggante ak Balla, wala àdduna du neex ba ma mayeti nit duggati sama diggante ak Alioune Seye 2, wala àdduna du neex ba ma waxati nit duggati sama diggante ak Guy gi wala keneen ak keneen wala mbëru Géejawaay yi. Du ma ko may kenn, parce que kuy xaar ma indi débat bu mel noonu tegal ko sur la table pour yow nga gagné ci ay vues, tu te trompes. Du ma def loolu mukk. Su ma amee lu ma met damay toog sama ruq, bés bu ma jàkkaar, bés bu suñu ñeent ba daje di nga doyal sukk ci ay wax, ndax dinaa wax ba yor micro père kii nu tudd sax, père Ndioxo Baay, dinaa wax ba téye micro père Ndioxo Baay bi, parce que loolu bon am na yeneen détails yoo xamante ne boo koy indi, kii di wax fii, kii di wax fii, kii di wax fii, Géejawaay kañ leen jàmm? Ah, am na loo xam ne yéen yoonu kenn nekku ci. Ñun ay gentleman lañ, nañ ñu bàyyi ñu dund suñu jikkoy gentleman, ñu toog ñu xool. Ku ci yor xol bu rafet Yàlla xam na, ku ci yor xol bu ñuul Yàlla xam na. Moo tax souvent damay faral di bëgg nit ñi buñ may ñaanal dañ may ñaanal Yàlla na ma Yàlla fay sama xol, parce que Yàlla buñ ne la Yàlla la Yàlla fay sa xol, gars yi dañ koy kafe nag, mais lu garaaw a ngi noonu. Yàlla na la Yàlla fay sa xol, bu dee xol bu ñuul la boo nee amiin, ah li la dal yaa ko teg sa bopp. Bu dee xol bu rafet la boo nee amiin tamit loo ci kii rek.
Monument, monument.
Kan? Jaan grand liiro, waaw moom dañ koy nuyu, ah grand ndeysaan sama nit ku baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom grand liiro, Yàlla la Yàlla defal jàmm, ah borom xol bu rafet bi, moom buggul dara ñaaw.
Doom day Xaadim Njaay.
Ah yaa ngi dégg, ah sama papa Xaadim Njaay nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Liir wax doomu day Xaadim Njaay.
Père Xaadim Njaay, non non, ñoom ñaar la ñoom, loolu c'est le problème.
Nuyu Xaadim Njaay.
Ah bien sûr, père Xaadim Njaay sama papa la.
Moom liir seen combat.
Ndeysaan nit ku baax. Non, père Xaadim Njaay boo gisee ma koy nuyu, nit ku baax, ndax ba ma nekkee
Ruq Ruq ba.
tribunal ba. Non, tribunal fii. Ndeysaan mu boole lu ko neex ak lu ko neex, yor beekeem, tànkam bi di metti, mu soox ñëw ba ci tribunal bi, ndeysaan di ma ñaanal Yàlla pour Yàlla génn ma ak jàmm. Kon donc kooku noonu même yaawu jaal, ndeysaan yaawu jaal ñëw na ba gisante ak man, loolu ma nekk lu ko rafet lu baax a baax a baax, ak ñi nga xam ne jot nañ ñëw foofu ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla fay Père Khadim Ndiaye daal, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed. Waaw, waa Caaroy nag nañ ko fonk bu baax, parce que mag bu la jiitu ci néegu lëndëm moo lay mën a wax fi nga toogee. Kon donc nañ ko respecté, jox ko cër, xam na nit ku baax la nag. Dëgg la, même bu amee xët-xët nañ comprendre lébu foo ko fekk day am xët-xët. Yaa ngi dégg, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak njabootam, Yàlla bàyyi ko ak waa koñam, waa këram ci barki Seydina Mohamed. Ah mais grand liiru, mention spéciale ci yow. Mais daal non mosu yow liiru jaan ci Cobra.
Nga
Cobra la. Liiru non, liiru jaan Cobra la, xam nga luy Cobra? Cobra bu ñuul bi.
Mais liiru dafa
Da lay mat léegi nga dee léegi. Liiru jaay. Kookoy liiru.
Ak yow Reug Reug.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.